Asalaamualeykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Senecool TV. Ali, introduce yourself and your family. Ali, wax ñu yaay kan ak seen waa kër. Te lan la leçon bi mooy wàllu introduce, wax yow yaay kan ak seen waa kër ak situation ba nekk ci kër ga. Ok, bi nag mooy seen fukkeelu vidéo ak juróom ñaar ci daily life bi, jéem a wax li nga bëgg ci anglais.
Balaa loolu, daa am ñaari mbir yu ma bëgg expliquer. Bi si njëkk mooy photo bi ma envoyé woon si community bi. Beneen bi si topp mooy wàllu nuyoo yi, type nuyoo yi, balaa ñuy dugg si Ali présentation bi, incha Allah. Léegi nañ njëkkee photo bi. Photo bi moo nekk nii. Numéro 1, Ali's father, bàyyi Ali. Numéro 2, Ali's gone, Ali dem na. Numéro 3, I go to Alice. Li tax ma ne dafa am importance pour ñu xam ko, surtout ñi nga xam ne dañuy lire lu bari wala ñu soog a door comme man, ñu xam ne saa boo gisee benn nom, apostrophe ak s topp ci, collé ci, beneen noo ñëwaat ci kanam, xamal ne noo bi njëkk moom moom bi mujj, maanaam Ali moom moom bàyyi gi, ndax bàyyi Ali ngay wax. Donc bàyyi Ali moo tax ma def exemple bi ne s apostrophe bu plus noun, xamal ne positif la, maanaam positif la, dañ ko moomeel la ak moomeel la. Numéro 2 mooy Ali's gone. Gone mu ngi bàyyi ko ci verbe to go, mooy aller, participe moo nekk gone. Ali dem na. Saa boo gisee tamit nom mu plus s apostrophe plus benn participe nom rek, xamal ne loolu temps bi ñuy wax temps perfect la. Lii mooy present perfect. Donc verbe la, maanaam gone gi du nom de, parce que participe verbe la. Kon bu boobaa xam nga ne s apostrophe fan la bàyyeekoo? Mu ngi bàyyeekoo ci exemple moo joxe suuf ni s apostrophe plus verb. Xamal ne have ak has, maanaam du have, mais has bi bàyyi ko ci have. Li tax ma indi have bi mooy have bi mooy I ak we ak you ak they ñoo ko moom, waaye has bi he ak she ak it ñoo ko moom. Ñun rek ñoo am droit jël ko ci simple present li nga xam ne mooy verb to have. Ok, dernier bi mooy troisième bi, I go to Alice. Ba léegi soo gisee s apostrophe mu plus nom, leneen topp ci lu dul benn point, maanaam beneen noo topp ci verbe topp ci dara topp ci, xamal ne place waa jooja lañ jublu, ci lañ jublu. Dégg nga, I go to Alice mu ngi mel ni da nga ne I go to Alice house, wala I go to Alice shop, wala I go to Alice room, maanaam place ba Ali nekk, loolu nga ci nam, moo tax nga I go to Alice. Ok, leer na. Donc ñu dem si beneen bi, lu aju si wàllu nuyoo yi, type nuyoo yi ak boo nuyoo luñ lay fay ak yan nuyoo la ñuy fay. Ok, nuyu bi si nekk mooy good morning, mooy nuyoo suba si. Nuyoo ngoon gi, nuyoo bëccëg gi mooy good afternoon, mooy gannaaw midi gi, good afternoon. Nuyoo ngoon gi mooy good evening. Waaye li ci neex mooy nuyoo yi yépp, trois yi, saa boo ko waxee nit loolu la lay tontu, yow itam ku la ko wax loolu nga koy tontu, amul loo ci dolli. Te itam nga xam ne good morning si suba si rek, amoo droit wax ko feneen. Good afternoon si bëccëg gi rek, amoo droit wax ko feneen. Good evening si ngoon gi rek, amoo droit wax ko feneen. Maanaam ñoom dañ leen a fixé, ku nekk sa place bopp. Lu tax may leeral, dafa am beneen lu xew si kanam, mooy trois yi di ñëw. Buñ ne hi wala ñu ne hello wala ñu ne hey, xamal ne ñett yi ñoom seen tànk lañ yor di dox. Mën nañuy dugg ci suba, mën nañuy dugg ci ngoon, fajar, guddi, nga mer, nga kontaan, nga sonn, nga taayal, lépp heure bu la neex mën nga koo nuyoo. Moom itam li ci gën a yomb moo ñett yi njëkkoon moo ñoo bokk, mooy ku la ko wax loolu nga koy tontu, amoo leneen loo ko dolli. Waaye siis yi mooy trois yi njëkk ak yi ñoom, lii seen problème mooy doo mën a laaj lu jëm ci keneen.
Ki nga jàkkaarloo rek ngay mën a laaj ci moom, maanaam moom nga soxla mu tontu la réponse boo xam ne si moom la nekk. Waaye am na beneen bu des, waaye boobu cas grave la yore, mooy "How are you?" How are you ngeen di gis noonu moo gën a jafe si nuyoo, ndax "How are you" ko dañ ko defal vidéo ngir ñu mën koo xam. Li ci nekk ci ay type nuyoo ak façon nuyoo moo xaw a bari ba neexutu expliquer di ko boole yii nii. Kon jàppal yi, incha Allah, ba ci yeneen vidéo ñu mën la jaaral ci "How are you" ak type yi mu ànd ak yépp.
Ok, ñi dem ci présentation Ali bi. Good morning, suba ak jàmm waay. Good morning mooy nuyoo boo xam ne ci suba si la, waaye bu fekkee da nga ko tekki mot par mot, da nga gis ne wolof du waxee noonu, anglais kese mooy waxee noonu, dégg nga? Waaye good morning daal mooy nuyoo ci suba si, maanaam suba ak jàmm. Good mooy jàmm, mooy lu baax, morning mooy ci suba si. My name is Ali Diop. My name is Ali Diop. Maa ngi tudd Ali Diop. My name is Ali Diop. Ba léegi bul fàtte ne "My name is Ali Diop" moom ak nga ne "I am Ali Diop" ñoo yem. Ok, yow booy présente sa bopp, my name ak I am benn lañu. My name is Ali Diop. I am from Senegal. I am from Senegal. Mook "I came from Senegal" benn la. Maa ngi dikkee Sénégal ak Sénégal laa bàyyee ko. I am from Senegal. Maa ngi jógee Sénégal. I am from Senegal.
Li tax amul accent nag ci kaw mooy anglais du am accent ci Sénégal. Boo koy bind ci anglais du am accent, boo koy bind ci français lay am accent. Anglais ci boppam moo dul am accent, amul benn mot anglais buy am accent.
But now I live in England. Waaye léegi maa ngi dëkk Angleterre. Gis nga, live ak from, maa ngi bàyyi ko, maa ngi dëkk. I speak Wolof, but I don't speak Spanish. I speak Wolof, but I don't speak Spanish. Damay làkk wolof waaye làkkuma espagnol, maanaam damay wax wolof waaye waxuma espagnol. Donc speak wax la, waaye ci langue mooy làkk. I was born in Senegal. I was born in Senegal. Born, bul wax born, born. I was born in Senegal. Maa ngi juddoo Sénégal. I was born in Senegal. Maa ngi juddoo Sénégal. Born mooy juddu. Ok, juddu. Give birth mooy jur. Ok. In 1996. In 1996. Bu fàtte de, ci wàllu compte bi li ñu la waxoon, boo amee at danga koy wax benn par benn. In 1996, ok, ci atum 1996, muy 1996. In 1996, gis nga anglais bi dañ ko xaajale, maanaam deux chiffres yu njëkk yi ak deux yu mujj yi. In 19, ok, 96. Maa ngi juddoo Sénégal ci. But I grew up in England.
I grow up here in England. But I grow up here in England. Waaye maa ngi màggee fii Angleterre. Xoolal bu baax moo yi ngay am, ok? But I grow up here in England. Waaye maa ngi màggee. I grow up mooy maa ngi màggee, ok? Màgg mooy grow up, grow up mooy màgg. My native language is Wolof. My native language is Wolof. Làkk wolof la nàmp. Native language mooy làkk bi nga nàmp. My native language is Wolof. Ok, làkk wolof la nàmp mooy làkk boo xam ne danga judd rek donc man ko da jàngoo ko di ko waxee nu mu waree. Loolu mooy ne native language. Boo déggee ñu naan native speakers, mooy ñi nga xam ne ñoom moom lañ nàmp làkk boobu, ok? But English is my target language. But English is my target language. Donc loolu mooy contraire bi. But English is my target language. Waaye anglais dama ko jàng rek. Target language mooy langue boo xam ne yow gan nga si, langue boo xam ne yow donc nàmpoo ko, danga koo jàng wala danga koo déglu ba man ko, wante daal nàmpoo ko. Loolu mooy target language, ok? Pour nga am native ak target, ok? My father's name is Muhammad Job. My father's name is Muhammad Job. Sama baay mi ngi tudd Muhammad Diop. My father's name is Muhammad Diop. Sama baay mu ngi tudd Muhammad Diop. Ok, li ma doon wax sànq ci s apostrophe moo nekk nii. Gis nga ba mu ne "My father's name is Muhammad Diop", loolu day wane ne yow yaa moom kii wax moom moom, maanaam father gi moom moom name gi, father gi jiitu moom moom name gi. My father's name is Mohamed Diop. Sama baay turam mooy Mohamed Diop. Waxul la moom. Ok, he can speak two similar language. Moom mën naa làkk ñaari làkk yu niroo. Similar, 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 ok, similar. He can speak two similar language. Ok, moom mën na làkk ñaari làkk yu niroo. Similar mooy yu niroo. He can speak, bu boobaa speak du jël s de, ndax can modal verb la. Moom mën naa. Bambara and Socé. Bambara and Socé. Ok, moom mën naa làkk ñaari làkk yu niroo. Mooy ban ak ban? Bambara ak Socé. Ok, two similar language, Bambara and Socé. Foofu luñ fiy am mooy similar. Similar mooy lu niroo yoo xam ne ñoo ko bokk. All the neighbors say that he is a good man. All the neighbors say that he is a good man. Dëkkandoo yépp nañu ne góor gu baax la. All the neighbors Say that he is a good man. Dëkkandoo yépp nañu ne góor gu baax la. Because he respects them and helps them when they need a hand. Because he respects them and help them when they need a hand. Ndaxte moom daleen na fonk ak daleen dimbale saa bu ñu soxlaa ndimbal. A hand mooy ndimbal. Bul foog ne a hand mooy loxo rek de, déedéet. I need a hand mooy dama soxla ndimbal. Si wolof sax da ngay dégg ko naan may ma loxo te bëgg nga dimbale ko. Ok. He is a trader. Many customers know him. Donc da ngay am moo yu bari bari. He is a trader. Many customers know him. Moom ab jaaykat la, jëndkat yu bari xam nañu ko. Customers mooy client yi. Ok, he is a customer, he is a trader, he is a trader. Moom commerçant la, mooy jaaykat la. He is a trader. Many customers know him. Client yu bari xam nañu ko. Ok, he is a trader. Many customers know him. Many mooy lu bari. Donc many customers mooy client yu bari. Bu doon ni benn client la, da ngay dindi r, kii, dindi s bi rek, mu nekk customer, mu nekk client. Client yu bari xam nañ sama baay. Penda Mbay is my mother. Penda Mbay is my mother. Xolo bu njëkk bi muy wax baay ji daf ne my father's name. Deux façons yi mën nga ko présenter. Mën nga wax my father's name, mën nga wax Mohammed is my father. Moo tax ma indi beneen façon bi fii muy Penda Mbay is my mother. Au lieu de ma naan my mother's name is Penda Mbay, mën naa wax ne Penda Mbay is my mother. Penda Mbay mooy sama yaay. Ok, Penda Mbay is my mother. Penda Mbay is my mother. Ba léegi nag tur duñ ko prononcé ci làkk bi nga koy waxee. Tur ni mu juddoo rek noonu lay mel. Bu doonee ci arab tim, Penda Mbay lay wax, dina lijjanti ba xam ko. Bu doonee ci espagnol tim, Penda Mbay rek la mën a wax, mënul koo traduire. Moo tax non duñ ko yóbbu ci benn làkk, ci làkk woom dëkk rek. I know what you are thinking about. I know what you are thinking about. Xam naa li ngay xalaat de. Penda Mbay ki nga dégg nii tax ngay xalaat lan? I know what you are thinking about. Xam naa li ngay xalaat de. Bu ma waxee Penda Mbay, amul lu sa xel daj. Ok, I know what you are thinking about. Xam naa li ngay xalaat. Dégg. Penda Mbay who lived in Saint-Louis. Penda Mbay who lived in Saint-Louis. Penda Mbay bi dëkkoon Saint-Louis, moom nga yaakaar ne moom lay wax. Xoolal bu baax, xam naa Penda Mbay waratul nekk di dund kanaa. Waaw, ah, yaakaaruma ko tey. Penda Mbay who lived in Saint-Louis. Gis nga, past bi mooy lived, dëkk, past bi mooy live. Ok, Penda Mbay bi dëkkoon Saint-Louis nga yaakaar ne moom lay wax, moom la sa xel daj. Ok, Penda Mbay who mooy Penda Mbay mi nga xam ne lived moo dëkkoon in Saint-Louis, ci Saint-Louis, Ndar. Ndax moom nga yaakaar lay wax? Hope I got you. I got you. Oh, I got you. I got you. Expression la. Donc nit buy wax lenn ba nga yaakaar ne lenn la, mu ne wo am naa la de. Donc I got you.
Boo bëgg wax nit ki na ko am nga ma de, ku la tiital nga ne ko am nga ma de. You got me. So you got me, huh? I got you. Am naa la saawaay. Donc am naa la. I got you. I got you. Ok, I got you.
Bul wax God, boo waxee God mooy Yàlla, donc lay wax got.
I got you. I got you mooy am naa la, mooy nax naa la. Donc dama laa nax ci xel. This Penda Mbay lives in Saloum.
This Penda Mbay lives in Saloum. Nga xool double nga ñaari kii yëpp live. Penda Mbay mii Saloum la dëkk.
This Penda Mbay lives in Saloum. Donc Penda Mbay mi may wax kon mu ngi dund. Gis nga, kon moo tax live ba présent lay nekk, moo tax mu nekk lives au lieu de muy nekk na lived. Ok, this Penda Mbay lives in Saloum.
Penda Mbay mii Saloum la dëkk.
Mi may wax nii Saloum la dëkk. Ok, this Penda Mbay lives in Saloum. Penda Mbay, léegi buñ la waxoon ban pronom moo koy jël, looy wax? He ngay wax wala she? Ah, he? No, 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 she, ndax jigéen la. Ok, she is a good hairdresser. She is a good hairdresser. He is a good hairdresser. Moom ab coiffeuse bu baax la, maanaam defarkat la bu baax, defarkatu bopp yooyu noonu. Gars yi de xam nga lu ñuy def seen bopp yi noonu. She is a good hairdresser. Lu tax ma ni hairdresser bi mooy nga gën a xam bu baax na she is que ne Penda Mbay jigéen la, donte na am na ay góor, yaakaar naa voilà. Ok. I have two brothers, Abdou and Modou. Am na ñaari mag yu góor, Abdou ak Modou. I have two brothers, Abdou and Modou. Am na ñaari mag yu góor, Abdou ak Modou. Donc brothers mooy du jigéen, maanaam ay góor lañ. Boo déggee brothers, bu doon ay sister lay nekk ay jigéen. I can't share the room with them. I can't share the room with them. Mënuma bokk ak ñoom nekk. I can't share the room with them. Mënuma bokk ak ñoom nekk. Ok, I can't share. Share the room mooy bokk nekk. Share the bed mooy bokk lal. I can't share the room with them. They argue and fight in the room. They argue and fight in the room. Ñoom dañuy xuloo di xeex ci néeg bi. They argue and fight in the room. Ñoom dañuy xuloo di xeex ci néeg bi. Ok, argue mooy xuloo, werante. Fight, fight mooy xeex. Bul wax figet. GH bi bu ñëwee gannaaw voyelle, donc duñ ko liir. Fight la ngay wax. Awa is my sister. Awa is my sister. Awa is my sister. Awa mooy sama Rakk bu jigéen. We are 60 members in the family. Ñun 60 lañu ci famille bi, mooy ci njaboot gi. Bye bye.